Plaisir de vous recevoir sur la chaîne d'information leader Sénégal 7 TV, comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu amoon immense plaisir de recevoir ci entretien spécial bi ñu leen jagleel Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekk njiital parti politique boobu ñu duppee donc Nekkal Fi Askan Wi, nekkoon ancien candidat à l'élection présidentielle du 24 mars 2024, donte sax nag candidature bi mujjul àndu. Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nekkoon également député sous la 14e législature, bokkoon nag ci député yi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu ràññeeku woon lool. Moom nag lañ fas yéene nag àndal tey ci waxtaan bi, jukki li gën a fës ci actualité nationale bi, rawatina nag actualité politique bi. Honorable, maa ngi lay nuyu di leen dalal encore une fois ci Sénégal 7.
Maaleykum salaam Birame, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la fay am pour ak nuyoo, di nuyu mboolem waa kër gi yëpp ñiy seetaan aussi ak nekk si réew mi ak bitim réew. Di nuyu waa Touba, di ñaanal Serigne Mountakha Xaadimu Rasuul, sama borom yàggal ko fi wéral ko. Di ñaanal sama waajur Serigne Bara Dolly, sama borom yokk wéram te yàggal ko fi lool. Te ñaan sama waajur jigéen, sama borom yokk ay leeram. Di sant mboolem sénégalais yëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla émission bi nekk émission boo xamante liñ si xaar dañ ko si gis. Di am mbégte nag à tout moment jàkkaarloo yow encore.
Merci beaucoup, honorable. Xam nga ne prétexte entretien bi en tout cas mooy li fi xewoon week-end bi passé, muy la journée dédiée aux martyrs et aux victimes yi nga xamante ne daanaka parti Pastef moom moo ko jiite. À la tête donc de ce parti, Ousmane Sonko nekk en même temps premier ministre du Sénégal. Ñu gis la fa nga nekk njiital parti nekk donte bokkoo parti Pastef. Alors lan moo wontu sa présence ci événement boobu la? Ndax da nga jotoon invitation wala da nga dem ton propre gré?
Waaw Birame, laaj bu am solo nga laaj askan wi pour war ko. Bu ñu fa gisee, ñu bari dañ jàpp ni lan moom lan laa fi wut, mais bul fàtte ni avant ñuy def journée bii nii, am na beneen bu ko jiite woon à Bignona. La première victime ak 14 morts yi njëkk a faatu, bi ñu koy njëkk a def Bignona, man demoon naa ci invitation boo xam ne Ousmane Sonko moo ñu invité woon. Boobu moom la ñu ànd di ko jàppale di combat. Man ak Aïda Mbodj ak Mame Diarra Fam ak Ousmane Sonko ñoo bokkoon même hélicoptère bu ñu yóbbu woon, mooy bi mu daane malaise foofu noonu. Comme boobu la njëkkoon def journée des victimes et des martyrs. Ñu fekke woon ko ci invitation bii. Bi mu jotaatee diggante ma bokk ci di ñuy dox maanaam victimes yi. Bu ñu ma yónnee carte invitation. Dinaa dem teew.
teew. Dañ Lay yónnee waat encore carte d'invitation.
Carte Invitation mooy bracelet yi ñuy joxe, dañ ma jox. Ma dem teew parce que man victime laa si. Bul fàtte ni ci nguuru Macky Sall, man maay seul autorité, mooy kilifa goo xamante ni nekk na député njëkk see dugg kaso, man la woon avant ñu jàpp Mame Diarra Fam ak ñoom Déthié Fall.
Mais foog ñu xam, honorable, ban casquette nga demee, casquette victime wala casquette invité? Parce que invitation.
Non, xam nga léegi Bon, xam nga léegi ñi nga xamante ne dañoo nekk ay victimes, dañ leen joxoon invitation. Ak famille martyrs yi.
Mais lan moo tax justement, honorable, ñu jox la invitation?
Parce que benn, dama bokk ci victime yi. Ñaareel bi, dama bokk ci parti bi nga xamante ne day jàppale gouvernement bi ci liy doxal réew mi. Ñi nga xamante ni xëy na ñooy joxe carte yi, bu ñu jàppee ni man waroon maa mën a jox, comme ni ñu jox Mame Diarra Fam mi nga xam bokkoon na ci victime yi, ñi war a joxe Déthié Fall.
Mame Diarra Fam nan la bokkee ci victime yi?
Mame Diarra Fam tey ñu ngi ko kaso, bul fàtte ni jàpp nañ ko, jàpp nañ Déthié Fall aussi. Ñun la njëkk a jàpp avant tey ñuy jàpp ñuy wax nii, parce que ñun dañoo nekk ay kilifa yoo xamante ni bokkuñu parti Pastef, ñun ay alliés lan. Ñun Ousmane Sonko lan, mais duñu Pastef. Ay patriote. Man bi may jàpp député la, bi ñuy jàpp Mame Diarra Fam député la. Ñun Mame Diarra Fam, Aïda Mbodj, Déthié Fall, Cheikh Bamba Dièye, Moustapha Guirassy, ñun ba Pastef amagul kaddu pour wax, ñun ñoo doon wax ci Assemblée nationale, ñoo doon défendre Ousmane Sonko. Ñun ñoo ñu nekkoon premier rang. Bi ñu demee ba 2023, 2024, ci la ñu nga gis ni tey jii di wax ñëpp, ci la ñu tàmbali siiw. Mais avant boobu, 2019, 2020 ba 2021, affaire bi tàmbali. Ba 2023, ñun ñoo nekkoon si premier rang bi. Parce que boobu wax jafe woon na, amuñu woon boobu fit wax ñenn ñi, ñenn ñi amuñu woon maanaam pour bu ñu waxee nit ñi dégg leen. Fu ñu doon mën a waxee rek mooy autorité yi nga xamante ñooy ànd ak Ousmane Sonko te nekkoon Assemblée nationale. Comme porté woon combat bi pour Macky Sall bañ ko faagaagal. Ñun la woon. Kon bu fekkente ni li am na tey ñu koy def, war nañu dem. Mais dem bi, ñun bi ñu dem, li ñu njëkk a def mooy fi ñu nekk, avant ñu dem dañuy ñaanal victime yi, maam ñi nga xamante ñoom ñoo mu ñu martyr yi. Ñu jàpp ñu ay martyr lan.
Mais honorable, loolu amul ci manifestation.
Waaw, man laa wax.
Ci rencontre bi.
Man laa wax man. Parce que dama am ay nit yu ma xam ñoo xamante ni dañu faatu. Am na ñu ma xam ñu nekk Bignona, Am na ku ma am ku nekk Parcelle. Ñooñu, comme xam naa seen famille, xam naa leen, man am naa seen sañu bu ñu jàppee bis. Comme nan ko defoon bu njëkk, wàcce woon ay kaamil Bignona. Gisuma ko si bii, d'accord na. Waaye man mi nga xamante ni kilifa diina laa, xam ko faatu bu fi jógee nga war koo ñaan Yàlla, ñaan naa Yàlla avant may dem sama borom yërëm leen te xaleen àjjana. Li ma war def, def naa ko. Organisation bi loolu defuñu ko nag, man xawma ko, mais man la ma jàppoon mooy loolu bu waree am déjà lieu bi waruñu koon defee foofu.
Foofu laa bëgg a ñëw si justement, honorable, nga may ma placé benn question. Yow mi fa nekkoon, nekk témoin oculaire. Bëri na ñoo xamante ne ils sont du côté de l'opposition, demuñu fa woon. Dégg nga critique yi nga xamante ne moom lañ nekk di proférer, comme ni nga ko waxee noonu déjà ci lieu bi niñ ko defee, waruñu ko fa defee. Discours bi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati na ko fa en tant que njiital parti PASTEF, wax ci mbirum politique, sama candidature kenn mënuma tere bokk ci élection yi di ñëw, yu mel noonu, dañu war a juger, justice bi dafa war a def liggéeyam, nañ ko bàyyi mu def liggéeyam gi nu mel. Alors, du point de vue organisationnel, yow mi fa nekkoon, nan nga gis, est-ce que amoon na organisation?
Waaw, déjà dama ne man li may wax mooy dama ne ba doon lieu bi, man bu ma doon tàggu woon ni ma lieu bi duñ ko def foofu lieu, parce que ñu faatu ak ñu blessé am seen blessure, waruñu ko def lieu boo xamante ni li tax mu jóg.
Waruñu ko defee Grand Théâtre.
Waaw, Grand Théâtre. Waroon na wut beneen lieu boo xamante ni dañuy def ay baas, jàng fa alxuraan ba noppi doog a def li nga xamante ni mooy cérémonie bi. Kaddu président la le premier ministre Ousmane Sonko, la président parti Pastef, yëkkati kaddu yoo xamante ni la wax na li nga xamante ni moom mooy li am ci digganteem ak victime yi, parce que moom ci victime yi la bokk. Président de la République Bassirou Diomaye Faye ci victime yi la bokk, man ci victime yi laa bokk, Mame Diarra Fam ci victime la bokk, ak Déthié Fall ak keneen ak keneen. Victime nag bu ñu ko dee woot cim réew amul xàjjaloo, parce que ñii dañoo bokk Pastef, ñii bokkuñu Pastef. Bu fekkonte ni tey man dama bokkoon ci organisation yi, wala ñu wax ma, wala ñin ma doon yëgale bu njëkk bi ñu dem Bignona ñu bokk ci organisation yi, su boobaa dinaa wax lay sama xalaat. Waaye tey ñi ko organisé am na si ñoo xamante ni bokkuñ sax ci victime yi, parce que dugguñu kaso.
Ñu ko organisé, ñu organisé.
Waaw, du bokkuñ ci victime, parce que victime mooy koo xam ne dugg nga kaso, wala nga bokk ci mati koo xam ne am nga famille bu faatu. Mais tey am na ñoo xamante ni.
Mais am nañu jàpp ne sax victime yi dépassé na foofu, honorable, ñoo xam ne seen commerce Dañ cee
Waaw. Loolu laa loolu ba tey ci la bokk rek. Mais ñi nga xamante ni mën na leen, waaye li nga xam moo tax ñuy sëwee, maanaam ñuy wax victime rek, ñun mooy ñi nga xamante ni combat bi dugg nañ ci kaso, ñàkk nañ seen alal. Martyr mooy ñi nga xamante ni faatu nañ si ak ñàkk seen i cër ak demee noonu. Mais moo tax ma ni organisation bi mën nañ si wax, mais discours premier ministre li mu wax, wax na ak njabootam gi nga xamante ni ñoom ci partem lañ bokk. Wax na aussi tamit yéene bu mu am ci moom, ci ñoom. Mais nag nit booy wax, da ngay wax la nga xamante ni moom nga jàpp ni lii war nga ko wax ak ña nga ko war a waxal. Mais la nga xam ne daf la engagé sa bopp tamit, boo ko waxee ci ña nga ko war a wax, la nga war, la nga def nga war a def. Parce que Parce que bu fekkente ni nee na moom da kenn mënu ko nekk candidat, loolu lu wér la, kenn mënu ko te nekk candidat.
Lan moo ko engagé ci boppam? Mais est-ce que foofu la ko war a waxee justement?
Waaw, ndax à tout moment amul lieu fu ñu ko war a waxee ak fu ñu ko war a waxee. Amul ci benn maanaam manifestation bu am nit war faa wax li war a wërta wax li. Am na sañ-sañu ba day la njabootam, bu waxee ba àgg foofu war leen a wax ni leen kat lii ak lii ak lii ak lii am. Te premier ministre ku ko xam-xam aussi ci nitu dëgg, moom du nëbbu dara, du kase. Li mu war a wax dana ko wax, amul béréb bu mu ko war a waxee, amul temps bu mu ko war a waxee. À tout moment war ko wax ñi mu ko war a waxal, dana leen ko wax. Parce que tey boo xoolee avant muy génn lii, njëkkoon na wax ay problèmes yu am ci seen biir ak président de la République Bassirou Diomaye Faye ak ci état bi.
Waxaat na ko fa aussi.
Waxaat na ko foofu noonu, te ñun xam nañ ko. Mais li nga xamante ni man moom laa bëgg a xam pour Sénégalais yi xam ko, ci kàddu président premier ministre la war a génne wala kàddu président de la République?
Mooy lan?
Président de la République dafa bokkoon ci combat bi, bokk parti Pastef. Ousmane Sonko mii moo tax Diomaye Faye dugg kaso. Ah wala déet? Man mii di wax ak yow, Ousmane Sonko tax ma dugg kaso, parce que bu mu antoon woon di ko jàppale ba yëkkat sama kàddu yooyu pour combat politique, du ma dugg kaso. Parce que 12 at yi may xeex Macky Sall gënoon naa metti, mais bi mu desee 2 at mais tafu si Ousmane Sonko ci la ma dugal kaso. Mais président de la République Bassirou Diomaye Faye bu yëkkate ay kàddu ngir défendre Ousmane Sonko, leaderam ci parti Pastef, Macky Sall jël ko tëj kaso, kooku Ousmane Sonko tam mu tëj kaso. Ousmane Sonko mi nga xamante ni dugg na kaso moom tamit ngir défendre population bi ak intérêt réew mi, kooku askan wi tax mu dugg kaso.
Ñoom ñaar ñëpp ñu bokk génnandoo, candidature am, Ousmane Sonko nekkul candidat, wax Diomaye Faye nekkal candidat pour ñu génne réew mi. Muy lu rafet. Diomaye Faye jël doom tudde Ousmane Sonko. Jëlaat doom tudde yaayu Ousmane Sonko. Est-ce que nga jàpp ni politique kese kese war naa tax ñu am ab dig-dig wala xaajaloo ngir nguur? Lan moo xew réellement ci biir? Loolu lan bëgg a xam, ndax jàpp naa ni koo àndal lu mat 30 at ba jël loolu lépp tudde ko ko, est-ce que maanaam lu matul 2 at war ngeen si am séparation, waaw la déet?
Séparation kay amagul, honorable.
Non, séparation c'est Mais xam nga séparation boo xamee, boo gisee maanaam séparation mooy li tàmbalee génn ci ay kàddu ak ay wax musul am.
kàddu yi nangu na ne quand même jafe-jafe.
Lan moo ko waral? Xaw ma ko. Képp koy wax xamoo ko. Ousmane Sonko moo ko xam ak président de la République.
Ah, nee na tamit El Malick mun nañ jort ne moom xam na ci dara parce que jëloon na ko à
Waaw, mais duñ ko wax, mais duñ ko wax askan wi. Te loolu askan wi bëgg xam. Parce que man boo xoolee tey sama position, man position républicaine la. Man Ousmane Sonko laa àndal di ko jàppale ci politique, moom laa xam parce que moo tax ma xam Diomaye.
Mais est-ce que boobu ba léegi yaa ngi koy côtoyer, di waxtaan ak moom comme yi ngay wax ni dafay jaadu nga jege
Mais man li ma ñor mooy réew mi ma ñor. Le président de la République, c'est une institution. Dañ ko war a jàppale, gunge ko ba mandaam àgg. Lii xew ëllëg Yàllaa ko xam, kenn xamu ko. Parce que man mii di wax ak yow, xaw ma dinaa fekk 2029 wala duma ko fekke. Keneen koo xamante yaa ngi bëgg nekk candidat, xamul da nga ko fekki, xamul da nga am wér-gi-yaram, xamul, xamul, xamul. Yàlla moo xam lépp. Li war mooy li fi nekk nii tan séq ko tan jaay ko askan wi ba askan wi yëpp adhéré si loolu. Nga xamante ni ñoom seenu ànd mooy sowe Sénégal. Ñoom kenn ku nekk da nga war a bàyyi lépp lu mën a am ngir intérêt Sénégal ban àggaat ci 2029.
Très bien, alors.
Léegi nag li nga ne waaw, ndax yaa ngi koy jegee di wax ak moom. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, maa ngi waxtaan ak moom. Moom woo na ma téléphone. Woo na ma téléphone Ousmane Sonko.
Kañ la au juste?
Ousmane Sonko mi ngi ma mujjee woo téléphone, mi ngi ma mujjee woo téléphone le 1er novembre 2025.
Weer bi passé.
Appel bi mi ngi diire 2 minutes, 21 heures 7 minutes la ma Ousmane Sonko mujjee woo téléphone. Avant boobu le 27 octobre.
Appel WhatsApp la.
Waaw, avant boobu le 27 octobre ci la ma yónnee message.
Nee na lan au juste, honorable?
Non, li ma wax ci message du ma ko wax.
Dama yaakaar ne c'est politique rek.
Non, du ma ko wax sama diggante moom, du ma ko wax parce que li tax nga ni ndax ma ngay woo téléphone, mi ngi may woo téléphone, maa ngi waxtaan ak moom. Ousmane Sonko li ñu séq du politique, mbokk la.
Est-ce que lii ngay wax nii aussi yaa ngi koy wax?
Sama xarit la, way, maa ngi koy wax, maa ngi koy wax li ma ko war a wax.
Am seen diggante aussi.
Li ma ko war a wax maa ngi koy wax. Li ma ko war a yóbbante maa ngi koy yóbbante, parce que bu Ousmane Sonko réussir sama ndam la. Parce que dama bokk ci ñi ko jaay Sénégalais yi. Man wax leen Ousmane Sonko mooy nit ku baax, mooy nit ku jub, dañ ko bëgg liquider, dañ ko bëgg faaga ngir intérêt Sénégal. Te li ma waxoon démb loolu laay maintenir ba tey jii, parce que loolu laa gis si moom. Bu ma demee ba gisutuma si moom loolu, maa moom sama bopp ma téye ko. Dinaa la leeral fii lu wér loo xamante ni nit ñëpp mën ko bàyyi xel.
Mooy?
2024 ba 2029, lépp lu Ousmane Sonko di yor di ko joxe si ndomba tànk soxluwuma, pour askan wi mën a xam loolu. Lépp lu Diomaye fa yor di fal nit ak folli soxluwuma fii ba 2029. Li tax mooy man mënuñu maa fal lu mu amul woon, mënuñu maa jox lu ma amutoon.
Pourtant bëri na ñu ne ñoom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dañu lang nii rek justement pour mun a am dara ji koy weñ.
Déggoo, dama ne waaw, man dama wax pour askan wi mën a xam. Xëy na ñiy wax loolu mooy ñi nga xam xamuñu ma. Man ñi nekk si bopp réew mi maa leen ëpp alal, te Sëñ Tuubaa sama maam. Man bi may am oto amuñu oto ñoom. Man 98 laa tàmbalee am oto, te boobu ñu amuñu oto, ñu ngi jàng. Beneen bi mooy ndomba tànk ci àddina gi dama gisutul buñ ma mën a jox bopp bi ma amoon. Man falu naa ñaari mandat Assemblée nationale. Li ma war def yëpp defal naa ko askan wi.
Vice président.
Li ma war a wax askan wi pour ñu dégg ko, pour gëm ko, pour topp Ousmane Sonko, def naa ko. Li ma war en tant que sage, en tant que kilifa diine, mooy lépp loo xamante ni mooy doxal réew mi. Diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye am jàmm pour intérêt Sénégal, maa ngi ci tey, maa ngi ci ëllëg. Te ba fii may wax ak yow, du ma si jóg tant que loolu amul, parce que loolu mooy intérêt réew mi. Te mooy seen intérêt ñoom ñaar. Parce que ñoom ñaar seen intérêt yooyu, képp ku bëgg jàmm, ku Bëgg réew mi waruloo wax seen tàggaloo. Képp ku bëgg Ousmane Sonko Diomaye Faye tàggaloo, noonu réew mi nga, noonu Sénégal nga.
Merci, merci, merci beaucoup, honorable. Sànq ci bi ngay lim victimes yi, ñi nga xamante ne vraiment ay potentielles victimes lañ, nekk ay autorité, lim nga le président de la République Bassirou Diomaye Faye, jàpp ne moom tamit jëmm Ousmane Sonko moom moo tax mu dem prison. Ñu gis ne ci ndaje boobu nga demoon, am na ñu ko doon uyee, di ko doon yuuxu, ñenn ñi di jël kàddu di ko vraiment pointé du doigt, ba tax sa Ousmane Sonko jël kàddu ñëwaat ci mbir mi. Ndax jàppoo ne jour boobu également Bassirou Diomaye Faye victime la woon ci rencontre bi
Waaw, xam nga mbooloo moo gis, kenn ku nekk ak sa jikko, mais président de la République kenn waru ko yuuxoo ci am ndaje, rawatina ci loo xam ne dafa bokk ci li ngeen bokk yéen, li ngeen daj yéen mu daj ko wala mu gën leen a mettile. Diomaye Faye bu doon toon Ousmane du mas a dugg kaso. Kan ñoom ñi yuuxoo noonu di wax ñooñu, am na ñoo xam ne dugguñu kaso. Am na mbayo jaajama ñoo xamante ni dugguñu kaso, dañ faa ñëw rek, mais dugg na kaso. Am na ñoo xamante ni xëy na jàpp nañ ni Diomaye Faye daf leen a trahir ci ni ma ko mën a waxee, mais ban trahison? Ban?
Ban la?
Ban? Loolu moo jar a laaj. Lan moo xew? Loolu moo jar a laaj. Mais bu fekkente ni yëkkat na
Est-ce que jàppoon ne loolu Ousmane Sonko moom moo ko war a leeral?
Déedéet.
Moom mi dem ba wax ni
Waaw, xam nga nee naa la léegi am na loo xamante ni, am na loo xamante xëy na bu waree leer, Ousmane Sonko dana génn wax ni problème bi ma doon wax lii la woon, lii moo tax lii am, lii moo tax lii am, lii moo tax lii am. Waaye man la ma xam mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko xamuñu ko parce que waxu leen ko.
Mais est-ce que loolu du aggraver
Ñi ànd ak Diomaye Faye xamuñu ko parce que waxu leen ko.
Honorable, nga baal ma, c'est ce qu'on appelle la stratégie du pourrissement. Est-ce que le fait que Ousmane Sonko xam li mu xam di junju bàyyi leen ci
Non, parce que dafa am loo xamante ni du lu man waxagul pour le moment. Dafa am loo xamante ni bu problème amee da ngay xool nan la problème bi réglé wu, mais moo gën ngay génn di wax problème mu yokk. Pourquoi nga Mais Mais wér na parce que problème am na, yàgg na ko wax, woo na waa partem King Fahd Palace wax leen ni problème am na, waaw wala déet?
Mais dem bay wax ni quand même problème am na sama diggante ak moom.
Waxaat na problème am na, waxaat na ko encore, mais mi nga répété, mais dana am un jour mu toog ne lii mooy problème bi, parce que loolu la ñuy xaar. Lii mooy problème bi, moom la ñuy xaar. Mais problème moom ñëpp xam na ni am na, mais lan mooy problème bi? Kenn xamu ko.
Merci beaucoup.
Loolu moo tax ma ni nit ñi nañ ànd ak dal, nañ ànd ak tey. Ñun Ousmane Sonko la ñu bëgg, moom la ñu bëgg àndal pour jàppale ko. Mais lépp loo xamante gis nga ko dafa am fu muy jaar. Bu àggee ji jot, bu ko sama borom def, day fekk mu neex ñëpp. Moo tax situation fi mu toll nii, kenn ku nekk la nga war a concentré wu mooy na leen mën a fexe ba Sénégal jafe-jafe yi muy dugg dund nii te nguur gi fi jóge yóbbuñu ko, jafe-jafe yooyu ñu saafara ko.
Merci, merci.
Loolu mooy li ñu war.
Merci beaucoup, honorable. Alors ca ndaje ba également bëri na lu ñuy waxtaanee justice. Le ministre de la Justice, garde des Sceaux, moom fa woon, Yacine Fall. Dégg nga ni également Maïmouna Dièye waxee, ñoom ñëpp jàpp ne daal la fa tax nit ñi ñu teew fa mu di le combat pour les martyrs, les victimes. Il faut que justice def lu mu war a def, ñu àtte dossier ñi nga xamante ne ñoom ñoo torturé woon. Am na ñoo xam ne sax déjà taxaw nañ ne ay victimes la, am ñoo xam ne joxoon nañ leen baaraamu tuuma ne ñii ak ñii ñoo torturé ñii. Ndax loolu yëpp mën nañ ko régler sans pour autant ñu abroger li nga xamante ne moom mooy la loi d'amnistie? Alors bi ñu koy voté, yaa ngi woon ci Assemblée nationale ci 14e législature.
Wote woon naa ko.
Voilà, donc ban xalaat nga ci am? Est-ce que mën nañ régler situation boobu sans pour autant que ñu dem ci abrogation loi d'amnistie?
Xam nga ba tey dafa am loo xamante ni Sénégalais mënuñu ko xam parce que du leen ko wax.
Mooy lan?
Parce que justice mënut a am ci dëkk bi ci affaire maanaam mars 2021 ba 2024 te loi amnistie bi dañu loolu mënul am. Loolu képp koo xam wax na la ko, daf la bëgg a nax. Mais tant que loi amnistie bi dindiwuñ ko Assemblée nationale, kenn mënul topp kenn.
Pourtant Thierno Alassane Sall bëggoon na ko def, mais li ñu gis mooy majorité bi.
Ndax li tax loolu am, man mi wax ak yow, mois décembre bi sama dossier justice bi nga xamante ni Macky Sall bi ma tëjee, maa xam Diallo def ma instruction ci loo xam ne tegu ko fenn en tant que député. Loi bi wax ni député kenn mënu ko yóbbu instruction dindoom laa nu kiiraayam. Macky Sall diggal leen ñu yóbbu ma kaso, tëj ma weer, jël dossier bi yóbbu ko maanaam li nga xamante ne mooy jugement. Décembre bi sama jugement ci la war a am.
Mois de décembre.
Bii nii 2025 bi, parce que dañ koy rapporter à tout moment. Maître Bamba Cissé mi nekk ministre de l'Intérieur ak maître Alina Ndiaye ak maître Abdali Kane ak maître Diaw ñooy samay avocat. Bi ma demee ba sonn ci maam renvoi, dama dem seeti siis yi ak kilifa yor mbirum justice.
Ñu ne ma dossier buñ xas def renvoi ba pare justice, il faut si toog wax ni dossier bi bokk na ci amnistie bi. Waaye ñi ngi def tout ba dossier yi bokkoon ci amnistie yépp ñu génn leen pour bañ leen sax yóbbati jugement, parce que loolu dañuy sonal. Ñaareel bi mooy bépp dossier boo xam ne bokk nga ci loi amnistie bi, kenn mënu ko ubbi tant que loi amnistie bi teg wa dindi wuñ ko. Léegi buñ bëggee mu leer, buñ bëggee ñu ak accès de justice, Ousmane Sonko bi muy def campagne législative dafa waxoon ni bu ñu amee majorité qualifiée, seen première loi bi ñuy njëkk dugal mooy dañuy dindi loi amnistie. Waaw wala déet? Ñëw na Assemblée nationale, ma toog, askan wi toog, député toog, mu ne leen loi amnistie bi dañ koy dindi, bu jaree sax man mii ma dem wuy ci, ma dem wuy ci. Wax na ko, waaw wala déet?
Wax na ko.
Léegi lan moo si des? Na ko député yi def.
Mais ci sa jàngat, miin nga ni assemblée ju doxee, honorable, comme ni nga ko waxee, buñ koy voté yaa nga fa woon. Kii di Thierno Alassane Sall bokkoon ci 14e législature bi, mu ngi ci 15e bi également, nekk député non inscrit. Alors yëkkati na initiative pour dugal ab proposition de loi ñeel mbirum abrogation loi d'amnistie. Ñu gis ni majorité bi taxawoo justement pour mën a baare loolu, dugal une loi interprétative. Te saa su ne ñu ngi jóg ne dañu war a vraiment atte ñi nga xamante ne daanaka ñoom ñoo loru woon ci mbirum torture yi fi xewoon diggante 2021 ak 2024. Ci sa gis-gis, lan moo tax majorité bi comporté wu ni mel? Bëgg nañ justice, mais bëgg ñu dem dans le sens d'abroger la loi d'amnistie, Ousmane Sonko en premier, comme ni nga ko waxee.
Xam nga, ñoom waruñu woon a xaar Thierno Alassane Sall di si profité pour politique ngir ko dugal ko. Ñoom ñoo ko waroon defal seen bopp.
Mais lan moo tax justement ñoom bëgguñu ko def?
Léegi da nga leen koy laaj, man du ma député.
Mais am nga jàngat.
Déedéet, man bu ma nekkoon député man.
Maîtriser nga ni assemblée di demee.
Man bu ma nekkoon député, man laa, man mi Cheikh Abdou Bara Dolly, bu ma nekkoon député Assemblée nationale, ma wote woon loi amnistie bi ngir Ousmane Sonko. Ousmane Sonko taxaw ni loi amnistie bi dañ koy dindi. Man mi ko watloon ngir moom ak Diomaye Faye pour ñu mën a génn. Bu Ousmane Sonko waxee loolu ni loi amnistie bi dañ koy defaraat, man dinaa dugal loi amnistie pour ñu dindi ko. Waaw wala déet? Li tax dindi wuñ ko nag, ñi nga xam ñoo nekk député ak ñi def loi interprétation te tey ñoom la ay ministre, ñoom lañ war a laaj. Mais ñaar yi moom dinaa ko garanti Sénégalais yi.
Mooy lan ak lan?
2029 bu Yàlla dogalee ma dellu Assemblée nationale nekk député, ndax dinaa ko laaj askan wi nga xam ñoo ma doon fal. Loi amnistie bi dinaa ko dindi, dinaa indi dindi indi pour ñu def loi ngóor jigéen, ñu criminaliser loi ngóor jigéen bi. Ñaar loi yooyu noonu, tant que defuma ko Sénégal, bu ma dee ëllëg te defuma ko, mooy amul lu ma neex ci sama réew. Parce que dañ ko campagne woon Sénégalais yi woteel ñu 2022. Ñun ñu ne bu ñu amee majorité à 2022, ñun dañu criminaliser loi ngóor jigéen. Ousmane Sonko ànd ak man ñëw Mbàkke, ñu wër Mbàkke dem Sadio, ma jël kàddu ci kaw oto bi, mu jël kàddu, mu ne bu ñu amee majorité dañ criminaliser loi ngóor jigéen. Ma yor ay bulletin Macky Sall, ni ku wote bulletin Macky Sall woteel nga góor jigéen. Ma ñëw Assemblée nationale, amuñu majorité, ma dugal loi ngóor jigéen, modification code pénal article 306. Bi ma ko dugalee, waa kër Macky Sall yi bloqué loi boobu parce que amuñu majorité. Ma jàppoon ni man dinaa ñëwaat ci législature boo xamante ni mooy bu quinzième bi, ngir que ma man ko bokk ci ñu koy war a dugal. Yàlla dugalugu ko. Mais li ma wér mooy loi ngóor jigéen bi sama loi la, dinaa ko dugal assemblée. Fii ba 2029 maa ngi xaar bu ko ñiy deful. Li nga xamante ni mooy loi bi nga xam ne mooy def pour que maanaam ñu mën a am justice ak martyrs yi nga xam ne ñoom ñoo faatu woon, seen mbokk yi mën a am jàmm bu ñu tëddee tàlli xam ñu rey seen mbokk yi. Tant que loi amnistie bi tëbul, loolu du mën a am. Ñaar loi yooyu maa ngi koy promettre Sénégalais yi. 2029 bu ñu ma delloo Assemblée nationale, wala ki may àndal président de la République, bu dee Ousmane Sonko, bu dee Cheikh Abdou Bara Dolly moo jiite réew mi, dana ko def incha Allah.
Merci. Alors honorable, xam naa une dernière question ci la journée des martyrs, des victimes. Sa altercation ak Abass Fall, dégg nañu nan la demee, dem ci journée des martyrs ba dugg ci altercation. Ban leeral nga mën a indi sa digganteeg l'actuel maire de Dakar?
Abbas, xam nga Abbas dafa réew, Abbas dafa réew, dafa xamadi aussi, parce que man duma moroomam benn bu dee mbirum dayo politique, maa ëpp base politique, parce que moom Ousmane Sonko tax ñu xam ko. Ñaareel bi, man njabootu Serigne Touba laa bokk. Man dama jóge sama kër ànd ak ku ñuy wax Sëñ Amdi Mbàkke ak ku ñuy wax Serigne Xaadi Mbàkke Balla Joor. Ñoom ñu bokk ci Modab, nekk ay kilifa.
Bi ñu àndee dugg Grand Théâtre, ñu dem ci benn salle boo xamante ne fa lañ ko fekk, Ayib Daffé, ñoom Ngagne Demba Touré, ñu bokk toog. Bi ñëwee rek mu ne génn leen salle bi.
Ah bon, comme ça?
Comme ça.
Da ngeen a ñëw toog wala?
Dañoo ñëw nuyoo rek, dañoo ñëw nuyoo rek di toog, mu ne génn leen salle bi. Ma ne ko kan ngay waxal? Mu ne Xaadim Balla Dior laay waxal ak Amdi Moustapha Mbacké mi nga xam moo jiite coordination yi defar kër kilifa diine yi.
Te yéen a àndoon?
Su ñoo àndoon. Ñoom ñu génn salle bi, man ma toog. Mu jóge fi mu nekk ñëw fekk ma fi ma toog, mun ma Cheikh Abdou Bara Dolly génn salle bi. Ma saaga ko.
Te yéen a ngi woon ci benn kii?
Ci benn salle, ay nit toog fa.
Saaga moo war a doon réaction bi justement?
Waaw, boo waxoon ma dóor ko.
Comme diine ngay woote.
Parce que c'est pas Du c'est pas la première fois, xam nga nit.
Sax ni nga ñëwee.
Waaw, xam nga.
Am na ñu la tertu ñu la.
Waaw, xam nga loolu. Waaw, xam nga am na ñoo xamante ni, c'est-à-dire loolu bi may génn la, bi may génn comme man patriote ma bëgg, parce que Ousmane Sonko moom la Yàlla def ñun ñu ànd ak moom ba muy met, ñu xam loolu. Ñi nga ay gor lan xam loolu, mais ñi nga ay jaam lan xamuñu loolu, parce que ñoom dañoo jàpp ne Ousmane Sonko tey la, fekk Ousmane Sonko démb la avant tey. Bi loolu amee, après ñu jàppante, ñoom Waly Diouf Bodiang, ñoom Djiby Ndiaye Guèye ñëw, mais sëñ Abdou, yow fii Ousmane Sonko moo la fi indi te kenn ëpp wu la fii. Mais y a raison. Sama avocat ñëw, ki nga xamante ni tey man bi ma jàpp moom ma doon défendre, mais Abdou Nane Ndiaye ñëw di wax ak man, parce que mu ne bu ñu dee woote victime, yow ci nga bokk, parce que man maa nekkoon sa avocat. Tey moom moo ma di wax musu dugg kaso, bokkul si victime yi, te ñun ñoo nekkoon Assemblée nationale.
Mais honorable, est-ce que saaga bi?
Ñaareel bi mooy, déglu ma rek, damay wax, bu doon dem ma def ko, parce que du c'est pas la première fois, parce que def nañ ko Assemblée nationale. Assemblée nationale jël nañ commission, man ak moom ñuy wax, may wax commission, mu dema romplier ci leen xewoon ba ma dóor ko. Man maa ko ëpp doole.
Kon apparemment, honorable, su ma la déggee, yaa ak moom da ngeen am antécédent, parce que li ngay wax assemblée moom moo jiitu li.
Oui, mais loolu yàgg na, mais après affaire bi jeexoon na, parce que bi ñu koy installé maanaam ci mairie bi, dem naa seet, dem naa fa ñaanal ko. Après voilà, en tant que lu may def yëpp pour Ousmane tax ma di ko def, pas moom. Parce que man dama dul seen nawle ci politique, dama dul seen nawle ci diine.
Alors nan ngeen def ba régler la situation ba nga accéder ci salle bi?
Non, mais non, xam nga ñaari salle, c'est-à-dire salle bi nga xam fa la ñuy toog def ndaje mi bokkul ak salle bi nga xam bu kilifa ñëwee fa la ñuy njëkk a dem toog. Après ban ma après voilà, ban ma toog, mais mënu ma génnee, fan la koy teg?
Ñoom Waly Diouf Bodiang, ñoom ñoo intervenir.
Non, ñu après waaw, ñoo wax ma fekk na affaire jeex sax. Mais xam nga loolu mooy wane dafa am ñoo xamante ni dañuy wane dama bëgg Ousmane Sonko, mais bëgguñu Ousmane Sonko.
Ah bon?
Parce que man ñu am ma ci wetu Ousmane moo gën ñu ñàkk ma ci wetu Ousmane.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que benn, am naa base politique, am naa moyen, mën na maa wax, te lu ma waxee nit ñi déglu ma, te xam naa ni ñuy xeexe, te bu ma neexoon rancé fi ñuy xeexe. Lu tax defuma ko? Parce que Ousmane laa bëgg àndal. Mais bari na tey ji ñu baree bari ñoo xamante ni bëgg na ñëw jàppale Ousmane, mais c'est nit ñooñu xamante ni tekkiwul dara moo tax mun ñu ñëw. Parce que nit ki boo ko nawloowul doo toog ak moom. Parce que man duma seen morom. Man Ousmane mooy sama nattangoo, mooy sama xarit, mooy sama doomu ndey, moom laay topp ci politique, moom laay àndal. Am na ñoo xamante ni Cheikh Abdou Bara Dolly moo la neexul, parce que bu génnee mbooloo mi topp ko, kooku mënu ma si dara, Yàllaa ko def. Te ñoom bu ñu génnee kenn du leen topp. Te ñi may topp ay patron yoo xam ne dañoo gëm Ousmane Sonko.
Abbas quand même léegi dañ koy topp, c'est le maire de la ville de Dakar, honorable. Loolu aussi defe naa altercation.
Mais maire boo xamante dañ koo foqati si jàmbur jox la, maire boo xam ne dañ ko sàcc sax laa mën a wax. Maire sàcc la, parce que maire bi waruñu ko woon a jot. Maire bi Barthélémy Dias moo ko waroon yor bu mandat bi jeex ñu dem élection.
Honorable, est-ce que du sa xol moo tax ngay waxee?
Mais mooy li wér, mais man yaakaar, mais man moom laa gëm, parce que malgré que jubóowuma ak Barthélémy Dias, mais bi combat amee man ak Ousmane Sonko ñoo daa ànd di jàppale Barthélémy Dias, malgré que jubóowuma ak moom, parce que bokkuñu politique. Man Ousmane Sonko laay topp, ku bàyyi Ousmane Sonko ma bala. Mais li ma wér mooy Barthélémy Dias moo gën ci Dakar Abass Fall, loolu maa la ko wax.
Loolu nga teg ko fa noonu, honorable.
Mais nan dem ba si kanam, li fi jot Bart di def ak li fi Abass war a def fii ak 200 na nga ko xool.
Très bien. Alors Ousmane Sonko mooy sa xarit, mooy sa doom ndey, comme ni nga ko waxee. Gis nga ne biir parti Pastef daanaka pëccëxoo bi depuis quelques mois vraiment lu visible la, lu palpable la, daanaka xaajaloo am na. Tàmbalee ko nag ci li nga xamante ne quand même mooy coalition bi nga xamante ne moom lañ demee ci élection présidentielle, la coalition Diomaye président. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye daal di jox les rênes ak ki nga xamante ne moom mooy docteur Aminata Touré pour mu daal di redynamiser, superviser li nga xamante ne moom mooy la coalition Diomaye. Ginnaaw bi nag gis nañ ñi nga xamante ne am ñoom ñoo féete Pastef, jàpp ne rek am nañ kuréel bu tudd APT, vraiment ñoom fa lañ nekk, loolu moo gën a authentique. Alors Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly fan la féetewoo si ñaari entité yooyu?
Man maa ngi féete fi réew mi féete Ànd ak Ousmane Sonko ci kuréel gu tudd.
Fan la réew mi féete, honorable?
Mooy fi réew mi féete mooy ki nga xamante ne moom moo tax ñu tànn président la Bassirou Diomaye Faye, mooy Ousmane Sonko. Man musuma bokk coalition Diomaye président, musuma faa bokk. Kon bu ma demee ba war faa bokk, day mel na li ma wàccoon dama ko lekkaat, parce que li taxoon mooy ñoom bi ñuy tànn Diomaye Faye pour mu nekk président de la République, d'accord ma si woon, ànduma woon ak moom pour mu nekk président de la République.
Ah bon?
Waaw, parce que lii laa gisoon naa booba.
Mais est-ce que laajoon nañ la sa xalaat aussi, honorable? Ba kii ànd wala ñàkk?
Waaw, xam nga ànd gi mooy, c'est-à-dire ñi nga xamante ni jàppoon na ni amuñu pexe, dañuy jekki-jekki parce que gis na ni waa baa ngi tourné di dem directement Diomaye, dañoo bàyyi seen ambition, bàyyi seen dignité, daw rancé wu si ginnaaw pour bokk si coalition Diomaye président. Man melu ma noonu. Tey ñoom la ñuy fal, waaw wala déet? Ñetti argument ngi tax àndu moon ak Diomaye. Premier argument bi, bi ma demee ba xam ne Diomaye Faye mii bu nekkee président de la République, Cheikh Abdou Bara Dolly mii nekk député dana ñàkk mandat député bi mu yor ba Touba jox ko ko. Benn argument la bañ a ànd ak moom, waaw wala déet?
Dissolution.
Waaw.
Mais dissolution boobu, honorable, mosul nakari Ousmane Sonko.
Non, déglu ma la wax rek. Man mais naqar ne ma parce que Ousmane Sonko falu ma woon.
Ah, mais léegi su fekkee nakari na, noo mën a jógee ci Diomaye dem ci Ousmane Sonko?
Waaw, mais man Ousmane laa àndal.
Honorable.
Parce que Ousmane laa bëggoon mu nekk président de la 2024, moom laa ko yéene woon. Ah, parce que bu Ousmane nekk candidat, du ma jàppale am.
Mais est-ce que loolu am na cohérence, honorable?
Si.
Boo meree Diomaye kay war a mere Ousmane Sonko.
Non, man néew ma la mere naa Diomaye.
Nakariwul ki nga xamante ne Ousmane Sonko.
Non, dama lay wax rek, xam nga, c'est-à-dire il faut que nga wax man merewuma Diomaye. Diomaye sama xarit la.
Non, mais ni nga dissolution bi, xamoon nga ne bu doonee président nga ñàkk sa mandat de député.
Xam nga Man yow, kenn ku nekk sa poste bii nga yor yow nii, bu la leeree ni nit kee boo ko jàppalee nga ñàkk sa poste bi nga teral say waajur di teral sa waa kër, doo ko jàppale, waaw wala déet? Parce que loo bëgg a bëgg nit, bëgg sa bopp moo ëpp solo. Man Touba dañ maa fal, ma war a def 5 ans, ma xam ne maanaam bu Diomaye Faye nekkee candidat, nekk président de la République, dana tas ensemble 200 laay def. Dégg nga, man ma jàppale sama bopp ak waa Touba ga may défendre moo ma gënal. Benn ñaareel bi, man du ma jàppale ku ma seet si wut. Man dama am sama dignité boo xamante ne dama koy conserver chaque jour.
Diomaye seet si wul.
Seet si wut ma, waxuñoo ak man.
Mais est-ce que Sonko seet si na la, honorable?
Sonko bi mu wax ak man ci kaso bi la ma wax, te Sonko ñaari baat la ma wax: Cheikh Abdou Bara Dolly, ku Yàlla mën di bind sama diggante yow, dugaluma ko ci, bul déglu kenn sama diggante yow. Bu ñu demee ba liste définitive yi génn, dinaa la woo, bokk ñu bokk tànn candidat. La ma waxoon defu ko, moom laa doon déglu. Waxut ak man, woowu ma ne ma kii mooy sama candidat. Ma toog seet ki ma neex, ma jàppale ko, te bu doon soow ma defaat ko, amul lu ma ci regretté.
Kon daal loolu moo tax yow yaa ngi apte.
Man bi loolu payee ba affaire président de la République jeex ak affaire député yi jeex, élection législative yi ñëw, Ousmane Sonko woowu ma, seet si wul ma pour ma bokk seen liste. Amadou Ba ñëw na dégg ma troisième position pour ma ànd ak moom pour nekkaat député, àggale sama mission. Yàlla dogalugu ko, ànd na ma ak moom. Ñaari argument yi kum doonoon ci yow sa jëmm, da nga ko accepté, da nga ko def. Bi loolu lépp jeexee, ñu war a liggéey réew mi, Ousmane Sonko tàllal ma loxo pour ñu liggéey réew mi, ma teg si loxoom pour ñu ànd ak mu liggéey, parce que moom laa xam, xaw ma keneen. Président la Diomaye Faye sama xarit la aussi, dama koy wax leer. D'accord mu woon pour mu falu, parce que lépp d'accord mu woon si ñi am nii rek wane na ko, parce que benn ay Mimi Touré yi mu jël ak waa APR yeeg ñooñu ñëpp tëgg benn coalition, d'accord ma ci loolu. Bu ma doon laaj sama xalaat, du ma ko def. Ñaareel bi, Ousmane Sonko dafa amoon yéene boo xamante ni ay nit ñoo ko si génne pour le moment.
Mooy ñu.
Ousmane Sonko dafa xalaatoon ni bu Diomaye nekkee président de la 2024, li njëkkoon nekk yéeneem avant problème yi am laa wax, def ko gunge mu def deux mandats.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Loolu moo njëkkoon nekk yéene.
Waaw.
Mu gunge Diomaye mu def deux mandats.
Bu deux mandats yi jeexee, Ousmane Sonko jël. Ay nit ci diggante bi xam ni Diomaye bu defee deux mandats day fekk askan wi weddi Ousmane Sonko. Ñoom lan lañ jàpp? Ñu théoriser loolu pour Ousmane Sonko nekk candidat 2029. Man moom laa gëm pour mu nekk candidat 2029. Xamul tax.
Mais da nga ne li njëkkoon nekk yéene Ousmane Sonko.
yéeneem Parce que Ousmane Sonko bu ko bàyyi Xam nga Ousmane Sonko moom mosul bëgg nguur.
Est-ce que yéenam dafa changé?
Ousmane Sonko bëggul falu.
Mais yéenam dama bëgg a xam.
Waaw, parce que
yéenam dafa changé.
Parce que li tax mu sensé mooy lim gis kim fal def ko te waxoonte wuñ ko woon askan wi ak li xew nii tam ni problème am na. Loolu koy nit ki bu fekkente ni tey problème am na nga wax ko, problème am nga wax ko, la nga amoon yéene pour que buñ faloo ki nga jiital maanaam mu def ko, defuñu ko, mais yow la nga amoon yéene bu la neexee ba ko.
Kon kay yow honorable, da nga ne woon xamoo vraiment problème bi jóge seen diggante, mais dafa mel nii.
Mais Déedéet, mais mënu ma wax lépp, mais dama la Mais déedéet, waxuma ko, mais man mu wax lépp.
Dafa mel ni yaa ngi koy wax.
Mais li am solo rek mooy man mi wax ak yow, Ousmane Sonko laa yéene mu dugg mu jiite réew mi 2024.
2029 man bu ma jiitu réew, moom laa yéene mu jiite réew.
Est-ce que Est-ce que honorable, loolu moo tax Ousmane Sonko jàpp ne daal moom kenn mënatu ko tere bokk ci
Ndax li tax mooy. Ousmane Sonko kenn mënu ko, Ousmane Sonko kenn mënu ko tee bokk ci élection, mooy li wér. Ban argument nga sukkandiku?
Assemblée nga nekkoon de, même boo nekkul quand même juriste, nekkoon nga fi ñuy légiférer quand même.
Waaw, léegi kan Léegi rabat d'arrêt jàll na.
Xam nga lu ñuy wax ci rabat d'arrêt?
Léegi lan moo tax mu nekk candidat élection législative, jiite liste? Lan moo ko waral? Te aussi bu loolu lépp passé, mais da nga jàpp ni fii ak le 31 décembre, nga yaakaar ni du ñu indi ay modification code électoral? C'est obligation.
Parce que jàpp ne dañ koy indi.
Loi pare na. Bu budget bi jeexee avant 31 décembre, dana indi loi modification code électoral, dindi article 27 ak 28 ak article 56.
Pour permettre ko daal vraiment dootuñ ko
Pas moom, mais ñëpp koo xamante ni déet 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 déet, pas moom, parce que moom victime la, ñeneen ñi victime lan, parce que Déthié Fall mi dañ ko condamné sursis.
Honorable, nel
Waaw wala déet? Mame Diarra Fam rek lan àtte si député yi, maanaam seetal ko ci ñi àndoon ak Ousmane Sonko. Man mi wax yow àtteegun ma. Ah, kon da lay wan ne la moom bëggul nguur, parce que bu bëggoon nguur, bi ñu ko proposé ñu dàq élection yi, mu accepté woon ko, te accepté wu ko. Te bu ko accepté woon mooy gañewaat réew
Mais honorable, bu ñu la dégloo bu baax, di nga résumé nguuru Diomaye, en tout cas 20 mois yi nga xamante ni def na ko à la tête de ce pays, ba tax Ousmane Sonko yéene ba mu njëkkoon am changé, est-ce que mën nañ ko tuddee échec?
Mais échec am na, échec kay am na, mais askan li ñu doon xaar gisuñu ko.
Régime bi dafa échoué.
Pour le moment, waaw. Parce que
Est-ce que loolu mën nañ ko wekk rek ci ndoddal ki nga xamante ne moom mooy le président de la République?
Mais moo jiite réew mi.
Quand on sait que c'est une équipe.
Mais moo jiite réew mi.
Ñuy ñëw tandem lañ leen woowe.
Mais ñun faluñu Sonko, Diomaye leen fal.
Duo lañ doon wax.
Waaw, d'accord, mais askan wi Diomaye leen fal, faluñu Sonko.
Ah, mais ñoom ñoo ñu gëm ne Sonko mooy Diomaye.
Waaw, mais léegi Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Dafa changé. Waaw.
Moo ñoom ñoo ko waxoon, ñoom ngay laaj ba xam est-ce que sens na wala sensé wul.
Mais ñoom ñoo ko
Man ban waxee ne Diomaye, man ban waxee ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, dama ni Sonko mooy Sonko, Sonko mooy Sonko laa waxoon. Yam si.
Très bien.
Waaye man musuma wax ni diw mooy diw. Parce que Parce que ñoom même ñoom buñ ko waxee.
Mais ñoom ñaar wax nañ ko. Ak seen couleur.
Parce que Ousmane dafa ni jàppale leen son Diomaye. Nit ñi kan mooy Diomaye? Muy leen Diomaye mooy man, maay moom. Waaw wala déet? Loolu ñoom la engagé. Mais man mi nga xamante ni man diw mooy diw, diw mooy diw, du tax ka man ma engagé si diw, parce que diw xam naa diw, xam naa diw, damay concentré si diw mooy diw kese, yam si.
Alors la 15e législature, ñu ngi ci marathon budgétaire, xam naa li ci des bëreetul. Honorable, nga nekkoon ci 14e législature bi, dégg nga prouesse yi nga xamante ne def nañ ko, même si dee sax ay provision la, ay prévision autant pour moi, mooy la hausse des dépenses ak li nga xamante ne moom mooy recettes yi. Alors 15e législature, après 2 ans d'exercice, ban lecture nga ci?
Waaw, xam nga Assemblée nationale bi ñu ko falee ba tey mi ngi doog a am débat budgétaire, mi ngi doog a am, parce que bii jàll amutoon. Mais ku ne xam na ne Assemblée nationale bu Cheikh Abdou Bara Dolly nekkoon bokkul ak Assemblée nationale bii, ak Sénégal yëpp xam na loolu.
Waaw, loolu kay xam nañ ko, parce que on a changé de tête, nekkatoo fa bii ñeneen ñi.
Non, mais doo yem si loolu rek. Yow xam nga ni maanaam qualité débat bi daa am ak nit ñi ndax intéressé bu muy jël kàddu ak ni situation bi doon demee, nga xamante Sénégal gépp dañ doon xam ne maanaam débat budgétaire am na. Mais boo ko rek léegi tey xam nga ni da ngay dox sa doo yëg ni débat budgétaire am na.
Ah bon?
Ah mais amul Parce que amul xorom, parce que amul.
Lu waral loolu nga yaakaar? Est-ce que du la majorité écrasante bi?
Non, du question majorité, xam nga, c'est-à-dire koo xam c'est-à-dire ni mu demee la. Xam nga moom nit ñi Ousmane la, c'est que Yàlla dafa am loo xam ne lu yéeme la lu mu def, loo xamante ni à tout moment, chaque 100 ans jot daf koy def si nit. Yàlla moo sàkk doomu aadama, mais jëmi Ousmane dafa am lu si Yàlla def loo xamante ni def ko si kenn. Moo Yàlla moo jël coobareem def ko si Ousmane. Tey Ousmane tey bu taxawee ne la yow nekkal député, yow nga nekk député. Bu ne nekkal président de la République, nga nekk président de la République. Bu ne nekkal ministre, nga nekk ministre. Kooku ñu ngi ko doon gisee si borom kun.
Mais honorable, loolu lu mu joteeg la qualité des débats?
Waaw, non, mais dama lay wax rek. Léegi nag Ousmane moo wax nit ñi yow nekkal député, yow nekkal député, yow nekkal député, ñoom ñëpp ñu nekk député. Mais bi ñuy wax yow nekk député, nekk député, nekk député, mais tànnut si pour ko xamante est-ce que maanaam bu ñëwee dana am débat wala askan wi danañu ko bàyyi xel pour mën a wax.
Pourtant Cheikh Bara Ndiaye quand même, honorable, ñu ngi koy bàyyi xel.
Waaw.
Gis nga sax.
Alhamdulilah, parce que
ki nga xamante ne moom mooy le ministre de l'environnement, Abdourahmane Diouf.
Parce que doomu daara la, loolu laa bëggoon. Tey doomu daara bu mënee dem assemblée ba am baat, mais man la.
Mais noonu muy waxee, honorable, joxoñ ki nga xam ne le ministre de l'environnement kuy yeb Ousmane Sonko nii ak naa, ki nga xam ne moom mooy le ministre de la communication ñëw mbirum CNRA mu dal ci kawam.
Mais Mais danga koy laaj.
en tant que doomi daara. Ak doomi daara, non, honorable. Doomi daara nga nekkoon nga assemblée.
Non. Waaw, mais xam nga man defuma.
Vraiment.
Yow nee nga waaw, non, xam nga léegi daal moom da nga koy laaj lan moo tax mu def loolu.
Non, man sa jàngat.
Man awma lu ma si jàngat ci loolu, Parce que ministre de la République, man daanaa toog, ministre de la République yu Macky Sall ñëw, mu wax leen la ma leen war a wax te duma leen manquer de respect.
Est-ce que da nga jàpp ne daf leen a manqué respect?
Xaw ma, parce que moom moo ko wax. Abdourahmane Diouf mi ko wax ma nga fa. Ministre communication Aliou Sall ma nga fa woon. Moom mi ngi fi. Da nga leen laaj lu tax mu wax leen loolu.
Boo gisee ma laaj la loolu, honorable, da nga ne en terme de débat, li amoon ci 14e législature bi amul ci 15e législature.
Waaw, mais débat yow koy xam nga ko sax.
Te ñu gis ne ay débat ngi am Cheikh Abdou Mbacké, nu mu ko mën a des encore Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, mais
Nekk doomi daara, nga nekk doomi daara.
Waaw, mais xam nga débat, xam nga débat
Muy député, nga nekkoon député. Alors corrélation boobu laa def ba xam ndax est-ce que à sa place
Xam nga débat, xam nga débat des fois man bu ma nekkoon député wala ñi nga xam ñoom laay invité pour ñu nekk député, des fois situation Touba ni muy dunde nii, député ba député yi waxuñu ci. Parce que tey Touba amul ndox mu baax, amul assainissement, amul ay tëli yu baax. Depuis 2 at amul benn tëli bu yàqu bu defaraat Touba, kenn defaru fa dara.
Pourtant ñu ngi gis poste yi nga xam ne Cheikh Thioro Mbacké moom.
Waaw, mi ngi góorgóorlu, jàmbaar la, mais mënul moom da jàmbaar la, jàmbaar la, mais dafa néew doole ci doléance bu Touba, parce que ñi mu koy waxal ñu si bari dégguñu ko.
Mu ngi ciy wax également au sein de
Mais moom Cheikh Thioro mënut a porter doléance Touba ban man ko faj, parce que nit ñi doléance dafa ëpp doole Cheikh, malgré que jàmbaar la. Mais nit ki mën ngay wax chaque jour maanaam doléance, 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 te ñi ngi koy waxal defuñu ko. Su boobaa yow da ngay jàpp ne sax yow mi koy wax la, fekk ndéerat. Te émotionnel tey yoon kuy sew depuis 2 at tëli boobu noonu mënuñu ko defar. Nga jël maanaam ndindi Touba Bogo, nga jël diggante Daaru Xafoor, Dendey dem Duyooli, kan nga dégg mu wax ko? Touba Fall. Nga jël li nga xamante ne mooy Sadio Taïf ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey état bii, malgré que fekk na dëkk bi am ay jafe-jafe économique, mi ngi góorgóorlu di seere, waaye 2026 au moins war nañu defar ay tëli yoo xam ne ak defaraat yoonu yàqu yoo xam ne daan xam ne si bit si biir nii ci li ñu ko def, parce que bu ñu waatee ba 2027 jot, avant ñuy dem élection locale yi, ñu mën a wax liñ jot a def.
Merci.
Man loolu laa jàpp.
Merci.
Léegi li nga xamante ne après bëgg naa ko leeral nag, ñu wax si mooy
Mooy
ci mbirum situation réew mi, ci mbirum foncier bi.
Foncier.
Waaw.
Foncier sax dinañ ci wax tuuti boo ma ko mayee ñu tëjee ko. Honorable, dama bëgg ñu taxaw ci assemblée boobu laataa ñu ciy génn. Mooy gis nañ ne étudiants yi ñu ngi doon yëngal daanaka semaine bi passé, am ñaari député yu fa nekk bokk ci le groupe parlementaire PASTEF les Patriotes. Nga dégg ni ñu waxee ci étudiants yi ba daal di insinuer à ce que ñu dem ci suppression des bourses. Le lendemain ñu gis ne vraiment tension bi gën na yéeg. Député yooyu ni ñu waxee noonu, honorable, comme ne nga mënoo àddu ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye, nekkoon nga député, xam nga lan mooy la responsabilité quand même doon député, université ak sensibilité bu fa nekk, la question des bourses. Seen commentaire boobu ñu def ci bourse bi.
Waaw, léegi xam nga man déjà li ma si njëkk dem mooy damay féliciter El Malick Ndiaye, le président Assemblée nationale, ci initiative bi mu jël pour recevoir député yi, kii étudiants yi, recevoir ministre bi, ñu woo premier ministre waxtaan ak ñoom. Loolu acte bu am solo la. Malgré que ñu ngi ko doon xaar si ñeneen, mais Assemblée nationale bi ko jël initiative bi mooy wan na ni mi ngi def li nga xam mooy liggéeyam. El Malick, il faut ñu féliciter ko si loolu. Man mi di wax ak yow, dama si jokkoo kilifa yi, ministre des finances, dem seeti directeur de COUD, wax seeg ñoom si affaire étudiants yi, parce que man étudiants yi samay doom lan, samay jarbaat lan, te dama fa am ñu bokk ci parti bi, dama fa am ñu bokk sama daayira. Bi ma leen seetee waxtaan ak ñoom, ministre des finances jëloon engagement ni dañu régler problème étudiants yi, fay leen seen bourse yi. Bi ma demee laaj directeur COUD, nekk te affaire bi ëpp na bourse, mais leneen la encore. Comme nag loolu leneen la, man ëpp na sama niveau. Bi ma étudiants yi nga xamante ne université Gaston Berger contact nan ma ni ma dañoo jot sa numéro, bëgg a rencontrer yow ak Malick Gakou, parce que dégg na ni yow xaritu Ousmane Sonko. Nga ne ko waa sama xarit la. Après ma woo Ousmane Sonko.
Jot nga ko cee woo.
Ñu wax lan war a wax. Étudiants yooyu noonu, bi ma ñëwee ñoom fekk ma ñibbisi, ma jógewaat fi si benn voyage bu gàtt, dem voyage si waat. Jotuma leen a gis. Mais bi ma gisee après benn kilifa, ma laaj ko situation, mu ne ma nit boo ko dee jàppale muy dem fenn, bu dawul, yow endroit yow mi koy jàppale bul daw. Xaw ma dégg nga olof, xaw ma dégg olof.
Bu baax, dégg naa la.
Ah, situation président de la République moo ko mën a régler, pas ministre de la République, pas premier ministre. Mënu Waaw, parce que budget 2026 bi jeex na, 2025 bi jeex na.
Ah bon?
Mois décembre la 15, ginnaaw suba la ñuy tëj engagement yi ak liquidation yi le 25. Mooy mënatuñ koo génne ci budget bii nii. Loi de finances rectificative mënut a amaat fii ak budget bi jeex, fii ak mois bi jeex, mënut a am. Lan la mën a def? Mooy président de la République génn décret jox ndigal ministre des finances, mu jaar ci premier ministre, pour que ni 2026 2027 budget bi ñu war a wote nañ si dugal nangam pour régler problème étudiants yi. Lu tax président daal defu ko, xawma ko.
Alors ni député yi waxee.
Mais député yi nañ waxe, ah, ñoo xam ne waxee ay lu tax ñu wax ko.
Am na ñu si dellu si, ah, regretté.
Léegi waaw, mais ñoom, mais comme ñoom wax nañu, regretté nañ, mais ñoo xamul tax ñu regretté.
Ñoo étudiants yi.
Man bu ma bokkee ci parti politique am majorité, damay éviter wax loo xamante ne day yokk maanaam problème diggante étudiants yi ak nguur gi. Damay éviter loolu.
Très bien. Alors
Man li ma bëgg mooy ñoom nañuy wax li leen engagé pour réew mi. Dund gi seer na, wàññi nañ ko, ñu ko gën a wàññi. Courant bi wàññi nañ ko, ki ko yore mi ngi góorgóorlu, waaye seer na. Parce que man mi wax ak yow, boo sarsee 4000, 6 kilowatts heure ngay am. Xam nga loolu jaaruwut. 4000 nga am 6 kilowatts heure. Yónnee naa ko directeur Senelec.
Tuuti na trop.
Démb 400 yi ma sarse, 1 kilowatt heure laa am Touba.
Tuuti na trop.
Mi ngi nii, benn 1 kilowatt heure.
Mais loolu moom, est-ce que du erreur technique, honorable?
Mais loolu mooy li ma jaaxal.
Loolu erreur technique la.
Léegi loolu
Par rapport ak li nga xam ne moom nga rechargé quoi.
Mooy li ma jaaxal. Léegi nag gis nga, ah, léegi man loolu li ma jaaxal la. 1 kilowatt, 2000 francs, 1 kilowatt heure la am. Yónnee naa ko démb.
Loolu daal 2 fan lay def.
20 000 francs. 20 000 francs, 6 kilowatt heure, 6.
Non, loolu erreur technique la, honorable.
Yónnee naa ko DC, mu ne ma xam problème mu compte. Ma ne ko xam problème mu compte, xaw ma ba xam dañ maa ciblé pane ni Cheikh Abdou Bara Dolly yor na xaalis heure bu sarse nangam nangam, nan ko arrêté. Parce que maanaam woyof la, mi ngi bëgg a rey nit ñi. Birame Souleye ñu ngi koy félicité parce que courant, ndox kii bi wàññi ko, essence bi, Carburant bi am na solo lool.
Carburant.
Parce que tey jii lii wàññi ko nii dana am lu bari loo xam ne dana ko mën a defaraat ci poosu askan bi.
Alors très rapidement, honorable, mbirum Madiambal Diagne, ñu ngi may signaler temps bi daanaka jeex na ba pare. Gis nañ ne vraiment boobu ba léegi muy France, dossier bi muy évoluer ndànk-ndànk. La justice française laaj nañ justice Sénégal à ce que ñu indi un complément d'information par rapport ak extradition bi nga xamante ne moom lañ bëgg. Bañ jàngat nga am ci dossier Madiambal Diagne?
Ak ma si benn jàng mooy lu si yoon war a def da ko def, parce que man waxoon naa fii ni leen Madiambal Diagne mi génn réew mi, photo état bi la. État bi moo def faute, moo def fay tax mu génn réew mi.
Ah bon?
Waaw, parce que bu doon réew mi normal, ministre de l'Intérieur démissionné. Parce que buñ ma dénkee kii ñu koy topp Xaw ma, waaw, parce que moo ko yore.
Maître Bamba Cissé.
Buñ ma dénkee kii ñu war ko topp, mu leer ne que maanaam dem na aéroport, ñu ne ko dem la nga ñibbi, war ñu téye këram ba moom du génnaat pour dem ñibbi.
En tout cas gis nañ ko tey ci suba rek mu ngi tweeté moom Madiambal Diagne, jàpp ne ndax décision yi Bamba Cissé jëloon pour mun a relever ki nga xamante ne moom mooy le chef de poste de la police de l'AIBD, ndax def ko bàyyi am déet, parce que jusqu'à présent quand même chef de poste bi mu nga fa.
Parce que Waaw, mais xaw ma parce que dama ne ki génn Adji Sarr bëggee génn boppam, day génn boppam.
Donte décision
Boobu foofu la war, foofu loolu rek waroon nañ ko xam. Ki génn Adji Sarr réew mi bu bëggoon a génne boppam, ñoom ñu xam ne déjà kii am na pexe pour génne boppam, dañoo waroon bi mu jógee aéroport ñu fexe mu bañ a génne boppam. Mais am na fay dabaatal fay bi. Wax naa leen ko ba ma leen ko waxee balaa jant bee soo def, wax na def na la ma leen wax. Léegi na la kaa mooy justice français, ñoom dañoo am liberté, am indépendant, du ñu déglu politique. Léegi nag après awma lu ma si waxati, nan toog di xaar lan na wàññi mu jëkki bëtam.
Honorable, un mois après la présentation du livre rouge, n'est-ce pas, la partie visible de l'iceberg.
L'iceberg.
Noonu nga ko tuddee, présenté ko quand même, ñu bëri wuyu si la nga toj expliqué li ci nekk.
Waaw, mais nag bu ma sañoon avant ñuy àgg si livre bi, ñuy tëj kii bi, man ñu dem ci foncier bi, parce que am na ay doléances yoo xamante ne bëgg naa koo àggale président ak premier ministre.
Après nga tëjaale li nga xamante ne moom mooy foncier bi.
Voilà.
D'abord ci feedback
Léegi livre rouge bi, livre rouge bi, dama amoon initiative parce que dama am lu ma dund, am lu sama famille dund, am ñu ma bokk réew mi lu dund, ma nettali ko si entre mars 2021 ba 2024. La partie visible l'iceberg, entre Ousmane Sonko, Adji Sarr, entre Cheikh Abdou Bara Dolly, entre Pape Dem Nangam Pang, kenn ku nekk wax naa ko si. Wax naa si mbirum suuf si, wax naa si mbirum pétrole bi, wax naa si affaire lu nekk, wax naa ko si. Te livre bi, bi ma ko laasee, li ma si doon séntu am naa ko, parce que fi may wax ak yow lu toll si maanaam 5000 exemplaire jaay nañ ko si. Te fi may wax ak yow am naa commande 300 États-Unis, semaine prochaine danañ ko dem. Am naa France, am naa Italie. Nit ñi ñu ngi koy commandé, du ko jënd.
Léegi nag, est-ce que maanaam nit moo tax ma di ko def? Pour man réew mi tax ma di ko def, parce que damaa jàpp ni am na ay jëf yoo xamante ni kenn waru koo jëf ba pare ñu di ko fàtte. Te comme bind day des, ma bind en tant que doomu daara bàyyi fi. Loolu mooy premier livre. Mais deuxième livre bi dinaa ko bindaat beneen boo xamante ni dinaa ko jëmee ci 5 ans yi bu passé si régime président Diomaye Faye et Ousmane Sonko. Dinaa ko bind.
Alors
Dinaa bind aussi tamit Assemblée nationale, doomu daara ak assemblée, dinaa ko bind. Yooyu yëpp incha Allah ay procès yoo xamante ni fas yéene naa ko bind, parce que mbind mi moom dama neex trop te xam naa ni.
Loxo bi commencé na ñëw quoi.
Waaw.
Alors livre bi nga koy bind quand même, si jamono jooju ñu bëri jàppoon nañ ne kii di l'ancien président de la République Macky Sall dañ ko waroon jëli fa mu nekk tugal, indi ko, jugé ko. Alors là on voit que de plus en plus mandat baa ngi dem, waxi Macky Sall muy commencé di wàññeeku ci lu jëm ci wàllu quand même indiwaat ko Sénégal, àtte ko.
Non, xam nga indiwaat Sénégal Macky Sall àtte ko, mën na nga indi Macky Sall, ñi àndoon ak Macky Sall te ni si réew mi nga jàpp leen ba pare.
Mais am nañu ñu jàpp Farba Ngom quand même.
Non.
Farba mu ngi ci kaso bi.
Non, Farba Ngom Waaw, Farba Ngom mi ngi si kaso bi.
Bëri na, bëri na.
Ñu ko ñaan mu génn parce que dégg naa ni dégg naa daf feebar.
Gis nañ également Mansour Faye.
Mais man li ma bëgg moom di ko ñaan état bi mooy nan génn Tahirou Sarr. Tahirou Sarr moom.
Farba nag, Farba aussi dafa feebar.
Waaw, comme dafa feebar, na nga ko génne.
Jabaru ma jàmbaar aussi,
Donc dañ ko waaw, comme maam ñi feebar, yoon dafa wax ni waruñoo ne si kaso bi. Loolu yoon moo ko wax, code pénal moo ko wax ak code procédure pénal. Dañ leen génne bu fekkee dañoo feebar. Mais Tahirou Sarr mi nga xamante yoonam nekkul ci affaire détournement deniers publics, nga xamante ni xaalis mi yor trésor lu jógee, dañ ko bàyyi parce que dañ koo jaay doole. Tahirou Sarr dañ ko jaay doole de. Ci affaire victime boo xamante ni xëy na gis na lëkkaloog Farba Ngom, ñu bëgg a jàpp Farba, jàppale Tahirou Sarr. Nañu bàyyi Tahirou mu dem ñibbi këram. Donte dañ ko def ay bracelet, parce que Tahirou doomu daara la. Tey tamit méritoowul nekk si kaso bi, parce que tey jii jafe-jafe yi askan wi dund nii ak réew mi mën leen see génne, parce que xam-xamam ak ay relation ak ay moyens am. Ku mel noonu dañ ko war a bàyyi mu dem ñibbi. Man loolu laa gëm, dañ ko bàyyi parce que jàpp nit ki taxul la nga bëgg nga am ko. Gis nga réew mi li ko gën a tardeel mooy tooñ nit.
Jaay ko doole.
Jaay ko doole, te jaay doole goolu moo tax ñooy xeex Macky Sall. Te ñun dañoo jaay doole. Man mi wax ak yow fi ne damaa jaay doole. Tey ni ma la ko mën a exemple expliquer, Ablaye Mbaye Péex sama xarit la, dafa fekk sama parking benn oto Mercedes S560 bu mag, mu koy jaay 40 millions.
Parking bi.
Parking bi. Mu ne ma: "Sëñ Abdou, bii laa bëgg, nangam laa ci man." Ma ne ko mun mu ko jaay loolu, nangam laa ko mën a jaay. Mu ñëw sama kër indil ma lim yor. Ma ne ko léegi bàyyil ma wala diw ministre des finances Moustapha Ba moo fi nekk à l'époque.
Ministre des finances.
Mu dem seeti ko. Moustapha Ba ni ma comme daf ko bëgg te gis na ne El Hadj Mansour Mbaye am na oto te moo Ablaye Mbaye Peex day jàppale Macky Sall, day jàppale réew mi, te boolem kilifa diini ko xelu mu dem jox ko oto bi. Léegi li reste dinaa la ko fay. Ma jox ko oto bi. Moustapha Ba ma dem mu ne comme da ngay jënd oto, di jaay ay oto, di jënd suuf, demal ci Modou Gueye, lim la war a complété mu jox la ñaari terrain. Terrain yi nangu nan ko.
Ah bon?
Waaw.
Ci nguur gi.
Ci nguur gi. Te Ablaye Mbaye Peex mi ngi dawal oto bi, loolu du tooñ. Fii nga xam mooy EWSN, Lions yi Coupe d'Afrique ñu am maanaam ndam lu mus a am Sénégal, ñu indil ñu ko. Malgré que Macky Sall jalgatee yoon, mais ndam la loo xam Sénégal ak moom. Macky Sall jël Lions yi may leen ay terrain, ay colonel am fa, ay kilifa dina am fa. Man ñu jaay ma sama terrain man ci EWSN, ma am bàyyi am droit réel, am sama li ma jënd sama terrain lépp ma am ko, nguur gi ñëw nangu ko. Loolu du jaay doole? Ani la foofu yëpp wane da koy def stade.
Même terrain ñu may Lions yëpp.
Yëpp ñu nangu ko ci nguuru Macky Sall, ci nguuru Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Jëlee Coupe d'Afrique bi.
Bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi, est-ce que loolu du jaay doole?
Ça c'est grave.
Ñoom lan mooy seen yoon? Lions yi lan mooy seen yoon ci affaire suuf? May nañ leen pour bégal leen, may nañ ay kilifa, jaay nañ ma man yi ma war a jënd.
Kon terrain ñu mayoon Lions yi daal yëpp.
Yëpp nangu nañ ko. Mooy EWSN ñu bëgg faa def stade. Te xam nga ni est-ce que armée dana nangu ab stade nekk ci wetu armée bi, ci wetu camp bi? Loolu warul am. Ñu nangu boobu, nangu ñaari géej yi Moustapha ba faye woon sama oto bi, muy ñett. Dégg nga baax la ma la fii nga xam mooy angal pèlerin, ma jënd ko 70 millions. Fii may wax ak yow dañ ko nangu, fayagul ma ko. Ñu ngi topp di daw parce que jox nañ ma quitus mais léegi jox na ma lépp, mais mënu ko ma accès terrain bi. Loolu jaay doole. Te est-ce que ku ni woon tey jii may wax ak yow, boo xeexee Macky Sall ba mu jógee ci réew mi, Ousmane Sonko mii sa lépp nga xam ne yéen a daan toogandoo, muy ñëw sa kër, ngay dem këram, ngeen bokk, mu xam lépp, nga xam léppam si moom. Tey dana toog di accepter ñuy nangu ay terrain yoo xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly moom moo ko moom, waaw wala déet? Ñu nangu sama ñett terrain maris, faye ma bewaa, numéro yaa ngi fi. Ñu nangu bewaa jox ko autorité politique. Tey ji ñu kilifa yooyu ñu tëj, am na koo xam ne sama ñett terrain yi nekk bewaa lañ ko jox.
Kan la, honorable?
Doo jëruma koy turam, mooy borom suuf su bari si. Tey buñ ko joxee, ñu nangu samay terrain yoo xam ne sama bewaa la, maa ko moom, am sama notification. Ginnaaw bi ma fayee, ma dem dépose notification, ñu andil waa notification yi.
Jox terrain yi ay numéro diw. Tey diw moomu nanguwaat nañ terrain yi, duñ ma ko delloo man mi ko moom. Ba tey ji delloowul ma ko. Muy ñett terrain Bewa, benn terrain Ewesen, ñaari terrain Guédiawaye ak ñett juróomi terrain Nouvelle Ville bu Thiès. Terrain bu ne 10 millions laa ko jënde woon. Léegi yooyu yëpp tey nangu nan ko si man. Barki démb, même pas maanaam un mois, tëj naa sama benn entreprise parce que liggéeyatuma. Fii may wax yi tey jii may wax, yónnee naa sama entreprise notaire bi pour ñu tëj entreprise parce que man jàppoon naa ni Macky Sall, wax dëgg Yàlla, ak nu mu mën di mel, ñii ñoo leen di tane. Waaye ci man de ak Sénégal yi nga xamante ni jël nañ seen alal jënd ko seen i yëf, tey ji jafe-jafe yi ñu am ci mbir moo xamante ni ñi seq nañ ko banque, ñi jënd nañ seen alal, ñii ka leen ko jaay faatu na, ñii ka leen ko jaay ay kilifa la mun leen yóbbu si yoon nangam na, yooyu yëpp tey ji nguur Diomaye Faye ak Ousmane Sonko boole nañ terrain yi. Léegi nag da nga daan new kon yow xeex gi nga doon xeex Macky Sall lan la, maanaam lan mooy rendement bi? Lan bu fekkente ne tey ñi nga doon jàppale tey jii ba dugg si kaso def si lu nekk, tey ñoom Macky Sall mi fi nekkoon sax moo leen tànn ci yow, mais suba xeex jarutu ko. Te lii may wax nii, man war naa see wax ak Ousmane Sonko, mais comme toogagun téléphone la ñuy wax man ak moom.
Da ngeen ci jot a waxtaan ak téléphone?
Téléphone, te bu ma toogee dinaa ko wax parce que Sénégalais yi sonn nan. Kër yi nangu seen terrain yi nangu nan leen ko delloo. Gis nga, àq day boole ko réew. Àq yi da lay def sax yow feebar yow si bopp, parce que yow bi nga xamante yow yaa ko yore, am na ay ñaan yoo xam bu ñu la ko ñaanalee du baax si yow, parce que dafa am yoo xamante ni nit koo xamante dafa ñàkk alalam, ay nit jaay ko ko mu jënd ko ci alal leen mu leb banque. Boo ñëwee maanaam ci benn kii nga boole ko depuis 200 nga bloqué terrain yi, kenn amul accès. Tey ji Guédiawaye, tey ji foofu yëpp kenn mënu faa tabax, kenn mënu faa def dara, parce que ñëpp bloqué nañ seen terrain yi. Mais na nga ko livré, nit ñi mën a dox, nit ñi mën a liggéey, jàmm mën a am ci réew mi. Tey boo demee impôt domaine, tey amuñ benn recouvrement bu ñuy def, amuñu dara, parce que li tax mooy nit ñi ñoo doon ñëw di déclarer di fay ay bail, kenn fayatul bail parce que bail yi bloqué nañ ko. Léegi man bu ma bloqué juróom-ñeenti bail, ma waroon a fay bail bu nekk maanaam 100 francs par at, bloqué bail yooyu noonu, léegi fay bail loolu du nekk pertement.
Fenn pertement la.
Kon état bi il faut que mu xoolaat man taxawaayam. Mais ni muy def askan wi nii may wax ak yow taxutoon ñun ñu àndoon ak Ousmane Sonko.
En tout cas, merci beaucoup. Bàyyi naa la nga def le cri de cœur parce que defe naa Moom nga bëggoon wax ci
Waaw, mais métti na. Métti na, waaye moom laa bëggoon wax ci foncier parce que man mën naa bu ma wax ñu déglu ma. Mais am na ay Sénégalais ak ay kilifa yoo xam mun ñoo wax.
Boo waxee kay mel na ni waxaale
Waaw, te moo tax bu ma waxee waxal naa ñu, parce que dafa am benn collectif sax boo xamante ni dañ ko defoon ba bind premier ministre lettre pour audience, mais depuis 6 mois ngi nii recevoir leen.
Recevoir leen.
Moo tax may lancer appel directement le premier ministre Ousmane Sonko.
En quelques secondes, honorable, nga tëjaale.
Premier ministre Ousmane Sonko, man sa doomu ndey maa lay wax. Man soxluwuma dara. Waaye réew mi dafa am yaakaar bu ñu am jëme ko si yéen, mais askan wi sonn nan. Injustice bari na. Tey Ousmane Sonko baax na, moo gën Macky Sall. Man la gëm na moo gën Macky Sall parce que moo dama gis diine moo ko ëpp diine. Mais ñi àndoon ak Macky Sall ñoo gën ñi ànd ak Ousmane Sonko. Mooy li wér.
Entourage bi.
Entourage bi ak yenn kilifa yeeg directeurs yeeg ministres yi. Ministre Macky Sall yeeg directeur Macky Sall ñoo gën ministre yi ànd ak Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak directeur yenn yi. Parce que tey jii may wax ak ñoom, bu ñu mënee am maanaam iPhone 17 nekk directeur wala ministre moo leen ko may. Te tey koo si gis iPhone 17 lay doxantoo daanaka.
Ñi war Sonko ak Diomaye.
Fan lañ jëlee xaalis bi? Ak yenn ministres yeeg yenn maires yeeg yenn directeurs yi. iPhone 17 1 million 5 lay jar original bi. Fan lañ jëlee xaalis boobu noonu? Tey Ousmane Sonko bu ko neexee balaa jant bee soo, ministre bu nekk wala directeur bu nekk wala maire bu nekk dana xam tey li nga am foo ko jëlee. Mais lan moo tax depuis 200 yi may wax ak yow benn audit amagul ci session bi maanaam Diomaye Faye bi? Moo lay wax, gis nga ñii bu ñu fi jógee, ñoom bu ñu fi jógee, li dal ñii mooy gën a pire parce que ñii ñi leen mere moo bari.
Merci beaucoup.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci beaucoup, honorable, di la sant, di la gërëm, di sant également di gërëm tuuti mi nga xamante ne moom moo doon assurer à elle seule la réalisation donc de cet entretien spécial. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen entretien spécial fii Sénégal 7. Yaa ngeen jëf.
Merci.